Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Yow yaa ànd ak sa doom day ñëw fii ci inauguration boutique Zal Shop bi. Alors, sa impression par rapport ak réalisation bi nga xamante ni Zal Shop def na ko ci boutique bi nga xamante ni moom la tijji fii ci Parcelles Assainies Unité 10?
Waaw, am na solo. Yaakaar naa ne li ëpp li ñu fi gis bi ñu félicité Zal ci li mu def nii, li ëpp li ñu gis ci bigit bi, dañ leen gis Sénégalais yi bu ñu ko musaan a soxla dañ koy commandé, muy daal di ñëw. Yaakaar naa ne bëri na matériel yi ma fi gis yu bëri, gars yi Dubaï, Chine, Europe bi lañ ko daan commandé di ko indi fii Sénégal, daan toog ay 5 jours, 6 jours doo cee jot. Mais ndaw la boo xam ne nii yaakaar naa ne Sénégalais yi ñoo ko mën a jàpp, rawatina jigéen ñi. Lii prix en gros la koy jaay, nekk bagage yoo xam ne ni tey ji képp kuy jigéen nga yor entreprise bu ndaw buy judd, nga yor salon wala nga yor pause wala lépp looy mënti def, war ngaa mën a ñëw ànd ak moom, associé ak moom, mu jàppale la, jaay la prix boo xam ne nii kenn mësula koo jaay, nga dem créer sa entreprise bu ndaw. Ñu mel ni Sénégal moo leen soxla. Ñaata xale yi jigéen nga fi gis ñu sol ay Lacoste yu niroo, nga xam ne ñii fii lañ war a dàqi seen wërsëg, fii lañ war a nekk pour mën a gis seen bopp fii ci place bi. Kon lu mën a am dañ koy félicité, ñaanal ko Yàlla. Lii mu nekk suñu borom ful ko ba muy Géejawaay, Pikine, Yaraax, fépp foo mënti dem ñu fekk fa place bu mel nii. Ndax lii bu nekkee Parcelle rek te nekkul Pikine, nekkul Yaraax, nekkul biir Dakar, loolu moom pertement am lay doon. Ndax client yi nekk Parcelle lañ defaral lii, ñu nekk Géejawaay dañoo war a am seen bos, ñu nekk Yaraax dañoo war a am seen bos, ñu nekk Canada dañoo fu nekk foo war a dem dafaa war a am. Ñu ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko ndam, defal ko sutura, defal ko xéwal yu bari ci lii mu sanc, waaw.
Macha Allah, am na solo. Li ma wax Ketchup laa lay wax rek, duñ taxaw ak yow koo xamante ni làmbaloog la ba ñëw fii am lu xew ci làmb ji te duñ la si laaj sanction Balla Gaye bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, sanction Balla Gaye bi, jàngat bi ma ci am mooy dafa jot làmb, rawatina les lutteurs, ñu xeex seen indépendance ci wàllu làmb. Te loolu ci Balla Gaye numéro 2 lay déparé, ndax bokk na ci làmb ci mbër yi gën a populaire ci wàllu làmb. Boo newul numéro 1, mën nga ne numéro 2. Kon Balla Gaye numéro 2 bu ko CNG woowee ci noot ngir noot mbër, kon Balla Gaye numéro 2 war naa mën a révolté wu. Te loolu ñu ko woo noonu, Balla Gaye war du moom kese moo ko moom. Gris Bordeaux war nañ koo gis ci ginnaawam, Modou Lo war nañ koo gis, war nañ cee gis Ama Baldé, war nañ cee gis Boy Niang, war nañ cee gis ñëpp. Ndax lu lépp métti benn mbër, mbër yëpp la war a métti. Te Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux ak keneen ak keneen a ci yem. Lépp lu ñuy xeex ngir làmb ki seen rakk yi nekk ci suuf moo tax. CNG bi kenn du ne daa bon de, mais am na loo xam ne ni tey jii dafa jot mbër am ak xam ak yelleefam. Ak xam ak yelleefam mooy tey jii man mi ngay jël suma xaalis, war naa mën a xam xaalis bi ngay jël ci man fan la jëm. Li ngay jël ci man, man boo war naa mën a xam xaalis bii ngay dagg ci man, mais ay centaine de millions fan la xaalis bi jëm. Te loolu nag moom la Balla Gaye di xeex, moom la Gris Bordeaux di xeex, moom la Tapha Tine di xeex, moom la Modou Lo di xeex. Tey jii gars yi bañuñ ko dagg seen xaalis, waaye bëgg nañ xaalis bi ngay dagg ci ñoom, bu ñëwee ba soo bi te ñu xam ne xaalis bi nga dagg ci ñun fii nii la jëm. Te loolu mooy kumpa mbëri.
Dëgg la, mais Fadam, ak lu mënti doon, nga jàpp ni bu ko CNG convoqué warul mën a dem wuyu ji rek déglu lan lañ ko.
Mais convoqué, yaakaar naa ne am na ñoo xam ne sax yow homme de loi da lay convoqué. Mu fekk la nga nekk ci programme, nga woo ko ne ko: "Ah, man dama programme woon leneen, mën nga maa may ba sàngam ma ñëw."
Est-ce que def na loolu?
Def na ko. Balla Gaye numéro 2 bi ñu ko convoqué, ci lettre lañ ko convoqué. Staffam ak avocat am bind nañ lettre yóbbu ko CNG, wane na leen ñoom pareeguñu pour ñëw ndax day am ci yeneen liggéey yu nekk, ndax Balla Gaye numéro am na ci yeneen contrat yu mu nekkoon. Léegi nag loolu reprendre na ko, bu ko paree ak loolu dinañ woo waa CNG ne leen ba sàngam dina ñëw. Waaye li ma ciy lancé message mooy bisu Balla Gaye di dem, ndax Balla Gaye numéro 2 am na droit buy dem ànd ak avocat am, buy ànd buy dem am na ànd droit homme de parole am. Balla Gaye am na droit wuy ji CNG ba àgg, du wax du tontu. Bu ñëw kuy wax avocat mooy wax, bu ñëw kuy tontu avocat mooy tontu. Kon lépp lu ci mënti am mooy nañ fi jaaree mbër yi nekk benn, nañ fi jaaree pour làmb nekk benn, ci lépp lu ñu mënti dugg ñu booloo nekk benn. Ndax bu ñu suudewoo nekk benn rek, ak képp ku mënti ñëw CNG, Bira Sène mën na fay nekk, keneen mën na fay nekkaat. Waaye lépp lu ci mënti am, ñoom nañu booloo ñu nekk benn, dina am lu bëri lu leen mën a apporter seen dund.
Jërëjëf, jërëjëf Fadam Tou, merci beaucoup.
Ah, jërëjëf Boucher Ketchup.
Waaw, ñu bàyyi la nga Waaw, xaaral ma wax ba pare.
référence. Boucher Ketchup.
Waaw.
Mat nga référence.
Demal ne.
Mat nga idole. Ndax bi la Yàlla nattoo nga génn Sénégal dem bitim réew, da ngaa liggéey dellu siwaat ci sa réew, tubaarkalla, investir ci sa réew. Tabaarakallaahu, ku ñëw Yoof, tubaarkalla, jàkkaaroo restaurant Chez Ketchup, sa yaram daw, nga xam ne nag lii lu war a mën a nekk la.
Nga xam ni jeune bu dynamique, jeune bu gëm boppam, xam boppam, xam ni c'est seul travail qui paye, mooy Boucher Ketchup. Yow mi mën nga référence. Kon tey tabaarakallaahu, bu Yàlla dogalee Serigne Saliou Shop mii ibbi boutique am bii tey, nga def déplacement ak dérangement, ànd ak fa dem sa doomu ndey ñëw di ko encouragé, lu war a mën a nekk la. Lii la réew mi bëgg. Sénégal fii la toll, jeunes yi dañoo war a xalaat lan mooy jëmale réew mi kanam, dem bitim réew jàng fa la nga xamante ni fa tabaarakallaa ci développement la ne. Loolu ngeen jël ko indi ko fi ci seen réew, ibbi ko di ko jox doomu aadama yi. Loolu mooy idole, loolu mooy référence. Yàlla leen Yàlla taxawu balaa ren di déwén ngeen am place yi place, balaa ren di déwén ngeen am ay restaurant yi restaurant ci Ndakaaru ak fépp ci Sénégal. Loolu lañ leen di ñaanal tabaarakallaahu, di ndokkeel bu baax sëñ Saliou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla aar, taxaw la nga yegg naw yoon benn pak bañ laa fen. Ma kontaan lool nag, ndax da tey day tey quatrième jour safar mu ibbi ko, nga gëm sëriñ bi, bëgg sëriñ bi, du woote la 12 safar. Kon moom tey ji bu dee am quatrième, nga ñëw wax fii ak li nga wax ci Sëriñ Touba, conseillé ko mu gën a jàpp ci ku tedd ki, gën a dëggal, xam ne lépp sëriñ bi la. Sëriñ bi nag boo ko jàppee, noo duggee ci moom rek noonu ngay tooyee ci moom. Kon na ngeen gën a dëggal, gëm sëriñ bi, tey liggéey, tey jaamu Yàlla. Loolu la sëriñ bi dégg la xayru kalaami maa xala wa dala. Jërë ngeen
Jërëjëf jërëjëf. Alors Zal, ñu bàyyi la nga tëj. May ñu tëj, may ko mu tëj, may ko mu tëj rek. Alors Zal, nga tëj rek, libéré gars yi, parce que gars yi ñu ngi seen activités yi, bàyyi ko ndax yow ñu bàyyi la rek nga tëj vite fait.
Waaw, ak sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare waat, di leen baalu àq, di jéggalu ñëpp. Ku ne xam ne jamono bi temps amul vraiment, mais boo wootee nit ñëpp ñëw, ndax ku ñëwul am na lu la téye loo xam ne boo ko waxoon vraiment man maa la waroon fekk si sax toogle la. Di leen ñaanal jàmm. Boucher mi tamit li mu wax yëpp ci moom la nekk vraiment. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu àgg ne yoon, ndax vraiment lu tax mu gën ma neex mooy yàgg nañu xamante ci liggéey bi ak lépp loo xamante ni Yàlla boole nañu ci ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam ne lu dul liggéey gëmuñu ko. Man nag li ma gën a neex, mu ubbi benn boutique boo xam ne ci weeru safar bi ñu ànd nekk ay xale yu ndaw, ndax dañuy doog a door. Vraiment bu mu créé di liggéey, ma koy suivre tout le temps tamit ci live, ma gis ni muy liggéey, ma xam ne jàmbaar ni muy def lay def, ndax vraiment maa ko njëkk a ubbi entreprise bi yàgg, mais ni muy liggéey daf ma neex te maa ngi koy ñaanal Yàlla na àgg ne yoon. Vraiment ni muy liggéey neex na ma te jàmbaar la, ndax lii mu commencé bu ko àggalee incha Allah président bi du mer, kenn du mer, Serigne Touba tamit du mer. Beneen bi ñu ci teg tamit, sama xarit bi nga xamante si ni muy Mansour, jógee ba Ndar, Yàlla boole ñu, mënuma tëj lenn te duma ko si ñambaas, ndax kii taalibe Serigne Touba la. Ndax dinaa leen wax tey, su ma leen doon wax tey dama leen di wax lu mel ne kàkkatar, nitu kàkkatar, su ma leen ko waxee du ngeen ko xam, ndax kii mooy kàkkatar ci man, ndax kii taalibe sëñ Babacar la, taalibe sëñ Mansour, taalibe Serigne Saliou, di murit. Xam nga loolu lu garaaw la, day aaye safar, day aaye lépp. Kii nag li ñuy xamale du lenn lu bëgg Serigne Touba. Ma fekk ko mu sol t-shirt boo xam ne def na ci sëñ Babacar, def ci Serigne Saliou, def ci sëñ Mor mi nga xam ne moo ñu jàngal alxuraan. Kii nag vraiment mu nekk sunu daara di fa doxal ca Ndar li nga xam ne moom rek moo ko fay doxal, muy li nga xamante si ne muy café gi. Kii nag benn yoon lañ mas a gisante. Lii nga xam ne mooy immigration bi, damaa jékki-jékki vraiment mu ñëw agsi, te ku ne xam ne ne jamono ni mu tëradee, da ngay bokk ak sa benn mbokk boo xam ne yéen a bokk benn deret, benn famille, mu yëg sa programme daat koy déggandeem, mu ñëw wala mu ñàkk ñëw. Waaye kii vraiment jàpp naa ko te dootuma ko baax. Man nag maa ngi koy ñaanal suñu borom ni mu fi ñëwee balaa déwén Yàlla na ko yokk, Yàlla yokk ko ba mel ne jumaay Tuuba. Xaaral ma jox ko kàddu gi ndax vraiment moom mënul ñàkk a wax.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen ziar bu baax a baax a baax. Mën naa ni Yàlla moo nu boole, ndax parce que ziaru Serigne Mor Diop moom dafa jàngee ca daara ja Ndar. Ñun amul xaaj amul seen, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek sunu nit nga. Bu fekk ñu ñuy yëngu ci loo xamante ni mooy café gi, dañuy teg ay mbana café di jox jaamu Yàlla yi nga xam dañuy ñëw ci ziar bi. Man nag Yàllaa ma soppaloo Serigne Saliou, du dara nag, du hasard. Loolu man taalibe Cheikh la, Sidi Ahmed bu Seydi Jamil mooy sama sëriñ.
Mais Serigne Saliou, nee naa ko àllarba bu jot ak àjjuma bu jot, su ma tëddee gis Serigne Saliou. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Kii nag fekk ma may baywaar, mu ñëw nuyonteeg man, saafonteeg man, jël addiye jox ma ni ma dollil ci mbir mi. Ma xam ni kii nii taalibe la, ma jàpp ko, ñu échangeante numéro, ma gis estatem, ma ni lii du ma ko toogaale, damay dem. Bi may ñëw yëgu tàggu ma, dama ñëw rek ci man, mais dama koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex. Ndar ga mu jàngee alxuraan, lu mel ni mu ubbi ko fa. Loolu maa ngi ko koy ñaan di ko dagaan ci Serigne Saliou mi nu bokk. Ndar ga mu jàngee, yàlla nag sunu borom may mu ubbi fa lu mel nii, ndax parce que sag la. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Yéen ñi nga xamante ni yéen a fi ñëwit, sunu borom teg leen loxo ci barke Serigne Babacar Sy, ci dooley Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf, merci, kontaan naa bu baax a baax, jërëjëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.